Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu lu ak di leen massaw te di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni amaat nañu mbégte dikkaat ci li nga xamante ni mooy les mercredis de Serigne Saliou Guèye, borom yor-yor. Laataa ñuy ñëw ci moom, kon dañuy nuyu kilifa diine yi ci réew mi, nuyu kilifa aada yi, nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi ne ci xat-xat. Di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen itamit, rawatina ñi nga xamante ni scotché wu nañ ci commentaire yi, rawatina ci partage yi. Donc lépp li nga xamante ni Sénégal 7 mi ngi koy def, ñoom safoo nañu ko, dinañ ci jëm suñu kem kàttan saa su ne di leen bégal ci ay xibaar yu wér te wóor. Alors soxna tuuti ci moom la ñuy tàmbalee ci kër gi, jarbaatu Serigne Saliou préféré, di jàmbaar ci régie bi, tuuti ci tur wi te tuutiwul ci jëf ji, ànd kook mboolem coordination bi, junior, bàyyi nu kenn, waaye lépp ñu teg ko ci loxo yaayu kër gi, madame Ndiaye, rawatina kilifa kër gi, Alaaji Papa Ngagne Ndiaye. Di leen nuyu, di leen baalu ak di leen jox seen wàccuwaay. Alors kilifa gi Serigne Saliou, ginnaaw bi ñu la nuyu di la jox sa wàccuwaay, dikkaat nañu pour un nouveau numéro ci semaine bi, ci ces mercredis yi nga xamante ne saa su ne yaa ngi bégal askan wi ci ay taxaw seetlu ak ci ay jàngat.
Jërëjëf yaa Moussa. Maa lay nuyu di la ziar. Di nuyu képp kuy liggéey ci kër gi, plus précisément sama jarbaat. Tuuti. Di nuyu aussi techniciens yi nga xam yëpp ñoo nekk ci ginnaaw liñ ñun li ñuy xam moom la ñuy def, dañ koy fësal te kenn du leen gis.
Dëgg la.
Mu ñuy wax ne les travailleurs de l'ombre. Di nuyu aussi madame Ndiaye. Di ko masaw ci li nga xamante ne moo daloon ci kilifa gi démb.
Dëgg la.
Buñ jógee ci loolu nag, dama bëgg nga may ma ma gërëm tuuti sénégalais yi. Parce que altine bële passé ci ginnaaw, sama jarbaat dafa wàññeeku.
Ndeysaan.
Fële ci Thiès. Ma gis vraiment témoignage yi nga xamante ne ak taxawaay bi nga xamante ne sénégalais yi vraiment témoigné nañ ko à mon endroit.
Ndeysaan. Dëgg la.
Te loolu, je crois que dara mënu ko fay, parce que nit bu fekkee ne mi ngi ci naqar, gis vraiment ne serait-ce que un soutien sax moral, wax dëgg Yàlla, loolu dara mënu ko fay.
Dëgg la.
Muy fii, muy Thiès, muy fépp ci Sénégal, ñi nekk même bitim réew aussi. Ñoom ñëpp ku ci nekk vraiment yónnee nga ma sa njaal. Wax dëgg Yàlla, ñaanal sama jarbaat bi nga xam ne moo fi jógee.
Ndeysaan.
Ñu ñaan Yàlla vraiment xaare ko ci àjjana yi gën a kawe.
Allahumma amiin.
Te di wax aussi njabootam, surtout soxnaam. Yàlla may leen xolu muñ.
Amiin.
Parce que ki fi jógee ku baax la.
Ndeysaan.
Ku baax la, je crois que ku ñëwoon keroog ci dëj bi, di nga xam ne ku baax moo fi jógee. Mais nag li ñuy wax rek, suñ borom moom su fekkee ne dafa bëgg rek, doomu aadama day ñàkk.
Dëgg la.
Lu métti métti, donc comme que noonu la demee aussi, dañ ci ànd ak gëm Yàlla gu mat sëkk.
Amiin.
Di ñaan Yàlla fa nga xam ne fa la dem, gënal ko fi nga xam ne fi la jógee.
Jërëjëf.
Su loolu weesoo, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu waa diaspora bi. Di nuyu sama benn xarit, wax dëgg Yàlla, boo xam ne ma nga France. Ñu naan ko Moustapha Diop Bonebo. Sama xarit bu baax la ci man, suma rakk la, mën naa ne suma jarbaat la sax.
Macha Allah.
Ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci au niveau de la diaspora. Vraiment maa ngi leen nuyu, ñu nekk États-Unis, Islande, fu nekk daal. Ñi nekk waa Tchad, ñoom man ndaw ñi nekk Côte d'Ivoire. Ñooñu aussi vraiment du ma leen fàtte, parce que ñooñu moom su may xarit lañ. Ak su may lépp lañ daal. Waaw, donc maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Et puis di ñaan Yàlla aussi lépp lu ñu wax ci émission bi tey rek mu nekk njariñu réew mi.
Allahumma amiin. Yal na dëj boobu gëj ci seeni njaboot.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla jéggal ko. Fa mu jëm gënal ko fi mu jóge.
Amiin yaa rabbi.
Li nga wax yépp moo ci ne, li ci des yal na Yàlla dolli sutura. Alors kilifa gi, xam naa ne moom tey daanal nga ma ci bleu bi, waaye Sëriñ Saliou yemu ci yéen ñiy seetaan ngir ma kii ko tuuti. Gis nga dafa kase sax ba ci lunette yi, maanaam fi mu ne nii kilifa gi daa génn bleu ca mbubb ma, laal ci weex, woote jàmm, waaye lunette yi kase ko. Man moom dama laa def, dama accompagner rek mariage de couleur bi.
Artiste bi yaa koy gis quoi, man damay sol nii rek, yow artiste bi yaay gis loolu quoi, man damay sol rek.
Waaw, élégance bi da ci am solo, Serigne Sall, yemoo rek ti di jàngat, waaye élégance bi jamono ko laaj. Alors kilifa gi, defe naa ginnaaw ubbi gu am solo googu, dañuy bëgg dikkaat ak yow. Yéen ñi ñuy seetaan, jël leen seen temps point par point, ndax am na lu fi jot a xew semaine yi nu génn, te xam naa ni yàkkamti woon ngeen moom Serigne Saliou Gueye mu def ci grand décryptage bi, def ci njàngatu forme ak fond. Serigne Saliou Gueye, point bu njëkk bi mu ñeel li ñuy tuddee récemment la grande interview gi ñu wax ni moom moo amoon palais diggante njiitum réew mi, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu amaloon ko ak ñetti naataango.
RTS ak Pape Alé Niang, Walf ak Moustapha Diop, TFM ak Alaaji Assane Gueye. Serigne Saliou, li fa xewoon keroog. Tey ban njàngat lañ mën a def ñu teewlu la rek ci forme bi, ci fond bi, ci li fës, ci li fësul, mbir mi ni mu tëddee, point yi ñu fa soulevé? Serigne Saliou Gueye, comment comprendre keroog li xewoon biir palais ca présidence de la République du Sénégal?
Merci yaa Moussa. Xam nga, interview boobu dafa am lu bari loo xam ne moom la révélé ci li feeñ ak ci li nga xam ne feeñul. Booy dégg Sonko le 8 ba muy wax naan avant le 8, après le 8, li nga xam ne keroog moom moo xew palais, ça s'inscrit ci après le 8, te dinaa ko expliquer léegi. Ñun yor yor bi ñuy bind sax suñu têtière yi, boo gisee dañuy bind le président Diomaye face à la nation. Mais dama ne on aurait pu mettre le président Diomaye, le président de la coalition Diomaye face au PASTEF, parce que boo jàngatee li nga xam ne keroog moo fa xew, président bi, il s'est beaucoup plus adressé aux gens de PASTEF, au leader Ousmane Sonko de PASTEF, plutôt qu'à la population sénégalaise dans son entièreté. Parce que mënuma comprendre nga ñëw ne da ngay waxtaan ak askan bi, nga jël un problème d'ordre privé, politique privée, jël ko def ko au centre même du débat. Loolu c'est déjà un problème, parce que pour l'instant je suis à la forme seulement. Donc loolu c'est déjà un problème, parce que bu fekkente ne da nga ne da ngay waxtaan waa Sénégal, waxtaan ak li nga xamante ne moo ñor waa Sénégal. Li ñor Sénégal nag présentement nii, jàpp naa ne ci wàllum koom la, wàllu dund gi nga xam ne jàpp nañ ne métti na malgré prix yi nga xam ne wàññi nañ ko, lépp luy jëm ci xëy xale yi, lépp lu nga xam ne day jëm sur la stabilité sociale, la crise énergétique, le problème des djihadistes ak Tabaski bii nga xamante ne mi ngi pointé. Je crois que essentiellement loolu moo nekkoon point yi nga xamante ne jàpp naa ne président bi war na ci mën a toog waxtaan ci ak Sénégalais yi, Sénégalais yi déglu ko ci. Terewul nag interview buy jeex de façon épiphénoménale, loolu nga xam ne moom c'est un problème politique privé, ñu ñambaasal ko ci, mu am lu mu ci sànni, ñu dem. Su fekkee nag moom en tant que leader de la coalition Diomaye dafa bëgg a wax problème purement politique, na sol mbubbu président coalition Diomaye président. Su boobaa bu toogee, Sénégalais yëpp dinañ xam ne kii problème politique lay wax, ñu dégloo ko ci nopp boobu. Mais mën na wax ne da ngay toog waxtaan ak askan bi te nga jël lu mat waxtu, parce que interview bi 2h15 la durée, 2 waxtu daanaka ak 15 simili, nga jël ci fanweeri 60 simili, muy une heure de temps, waxtu lëm, waxu ci lu dul waxu Pastef. Waxuma ne amul solo de, mais bu fekkee ne da nga ne face à la nation, nation bi ñëpp duñ Pastef, nation bi ñëpp duñ Pastef. Problème Pastef, ça n'intéresse pas toute la nation. Waa Pastef lay intéressé ak moom mi nga xamante ne peut-être teg na tànk fi, teg tànk fële. Donc déjà loolu, au niveau de la forme, c'est un problème. Et ñi nga xamante ne ñoom ñoo préparé interview boobu, je crois que foofu aussi journalistes yi, il y a une certaine défaillance, parce que su fekkee dañ ne président bi day wax ak askan bi, ñu ne ñi ci poñ yi lay wax, te dañ koy hiérarchiser, poñ bu nekk war nañoo wax ci lii, wax ci lii, wax ci lii. Man de su ma fa nekk en tant que journaliste, loolu bu ñu ma ko présenté, man leen déedéet.
Protocole bi.
Protocole du mën ne leen déedéet.
Dañu raté protocole.
Dañ ko raté complètement. Malgré lu ñu mën a wax, dañ ko raté protocole bi, parce que il fallait d'abord hiérarchiser les questions, parce que interview boo koy da ngay hiérarchiser, jël le point le plus important nga ci le moins important, bi ci gën a am importance, parce que moom la nit ñi njëkk a déglu ci yow, nga jox ko solo. Foofu bu fekkante ne jafe-jafe askan bi waxoon nga ci pendant 1h30, Sénégal yi nañ la déglu bu baax. Mais defuñu ko. Donc protocole mën naa jàpp ne foofu dafa faillir. Deuxièmement, casting bi.